Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñii ngeen jàkkaar lool mooy soxna Maam Issa Mbacke ak délégation bi nga xam ne ñoo ànd ak moom, waaye des na yeneen kilifa ci ginnaaw ñu war a ànd dem fee nga xam ne mooy Côte d'Ivoire ci bisub Serigne Touba bi nga xam ne moom lañu fay amal di Grand Bassam. Kon su ko defee dañ leen di dégtal Cheikh Abdou Lahad Dieye mu indi ay kaddu ci li nga xam ne mooy dem bi. Waaye ngeen gis délégation bi noonu, soxna Ngone, soxna Maam Jaara Mbacke, waaye nag soxna Famalo jàmbaar yi, soxna Maam Issa, waaye nag soxna May Mënatu Mbacke Poroxaan, di jàmbaar lool, macha Allah, ngeen gis ko lool, ànd ci délégation bi di jàmbaar, macha Allah. Kon Cheikh Abdou Lahad
rek sëñ soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café.
Ndeysaan.
Di suñu royukaay, di suñu référence.
Macha Allah.
Ñu dara Mbacke yaaram.
Ndeysaan, jërëjëf.
Barke sëñ Massamba, barke Cheikh Mor Diarra.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Jërëjëf soxna May Mënatu, jërëjëf. Kon su ko defee ñu dégtal leen Cheikh Abdou Lahad Dieye mi yor kàddu soxna si fii ci aéroport Blaise bu bees bi nga xam ne mooy bu Ablaye Wade bi. Kon Cheikh Abdou Lahad Dieye, kàddu yaa ngoog ci délégation soxna Maam Issa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daam ñu ngi leen nuyu baax, di la ziyaar, ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, di nuyu itam ci turu soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ak mboolem délégation bi nga xam ne ñoom la àndal, lim nga leen. Ñu jëm nag Côte d'Ivoire, Grand Bassam, ngir xeñtu rek jaar-jaari Serigne Touba. War fa fekk nag Cheikh Mamadou Mourtada mu Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne jàmbaar la ju mag ci liggéey boobu, at mu jot mu di ko woote. Ren nag wax dëgg Yàlla mu beral soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café cër ba dara jaare ko bis bi. Moo tax soxna si ànd ak délégation bu mag, ñu nekk fii ci aéroport Blaise Diagne, fas yéene dem ci liggéey bu tedd boobu. Di ñaan rek la nga xam ne moom lañ fay doxi te mooy topp jéegoy Sëñ Touba. Yàlla nañu sëriñ bi nangu lépp.
Allahumma.
Ñu daj ci ngërëmam, daj ci tawfiixu Sëriñ Touba. Sëñ Mourtala mi nga xam ne moo koy woote yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem ñi koy wuy ci. Naa tey moom yaakaar naa aéroport bi am nay gan. Bare bari ñu ngi dem njabootu Sëriñ Touba. Fas yéene ànd ak Cheikh Mamadou Mourtala liggéey boobu. Soxna si nag ñëpp xam nañ ko moom. Képp ku woote ci yoonu murid rek mu wuy ji la. Rawatina sëñ Mourtada day léppam rek. Sëriñam di kilifaam ci yoon wi. Waaye itam di soppeem. Moom itam saa bu geesoo rek bëgg gis soxna si. Loolu moo tax soxna si def lii mu def. Ba ci démb ñu ngi woon xel comme ci sëñ Mourtala mu sëñ Saliou. Tey ñu ngi jëm Grand Bassam ci sëñ Mourtala mu sëñ Abdoul Ahad. Sëñ Saliou, sëñ Abdoul Ahad ñoo bokk lañ bokk.
Macha Allah.
Du ko mën a werante. Soxna Fat Jaxate, soxna Mariama Jaxate ñoo seq ñëpp daal. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Macha Allah.
Sëñ bi nangu ñu liggéey bi ci barke Sëñ Tuubaa.
Ñu gis délégation bi bari gi ak ku ne xam ne ñëw gi ñëw fii, ndax amu leen ci benn jafe-jafe ci embarquement yeeg yooyu noonu?
Waaw, déedéet, wax dëgg Yàlla amuñ benn jafe-jafe, ndax soxna si moom soo àndee ak moom rek buntu yëpp day ubbeeku.
Macha Allah.
Loolu suñu borom moo ko defal. Waaw, loolu moom ndimbalal suñu borom la. Moo tax wax dëgg Yàlla bañ jógee Touba ba niñ ñëwee nii war a xaar rek pour embarquer. Amuñ benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla amuñ benn jafe-jafe. Fu mu jaar sax dégg nga policier ak gendarme yi dañuy sàkku ñaan. Daanaka aéroport bi ñëpp ay soppeem lañ.
Macha Allah.
Loolu nag suñu borom moo ko def ci moom.
Tubaarkàlla.
Yàlla na yàgg rek ci barke Sëñ Touba.
Allahumma amiin. Jërëjëf. Kon kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Dieye yor kaddu soxna Mame Issa. Kon ci kanam tuuti ñu dégtal leen yeneen yi nga xam ne moo fi ruuse, incha Allah. Délégation soxna Mame Issa. Waaw, kon ji dem ca Grand Bassam ja rek. Jërëjëf Mbacke Bal. Soxna May Munatu borom Poroxaan.
Waaw.
Ñu ngi lay jaaraat bu baax, soxna May Munatu borom Poroxaan.
Nahnu wa zalik.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Yoonu jàmm rek.
Waaw, incha Allah.
Barke borom Touba. Ngeen gis délégation baa ngi noonu war a dem fële ca Côte d'Ivoire ca bisub Serigne Touba ban koy amal.